AAD Abdou Alima Diop ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Avocat yi Farba Ngom yi doon conférence de presse démb, ñoom la yéenekaay yi xëy di passante tey. Bokk ci ñoom L'Observateur mi bind ne Farba Ngom ma ci loxo yoon ndax tuumay blanchiment d'argent gu toll ci 125 milliards. Ay avocat bi ñuy janoo démb ak taskatu xabaar yi, tuuma yi ñu lonk seenu client lépp la ñu lonki. Li ñu gis ci dossier bu Farba Ngom bi, ñoom avocat yi nee nañu mooy justice gu ñu samp jal ko ci kaw Farba Ngom ngir muy fayanto ak moom. Vox Populi nañu avocat yi défendre maire bu Agnam bi bàyyi lu ñu procureur bi dara démb, dañu ko jaaba jonge ba seen xol sedd. Nee nañu procureur bu pôle judiciaire financier bi ab commande politique lay doxal. Kenn ci avocat yi Farba Ngom yi di maître Baboucar Cissé di ñu wax ci Vox Populi ne droit yu Farba Ngom yi yëpp la ñu salfaañe. Mu dolli ci moom avocat bi ne li ko jaaxal jaaxal ñëpp mooy lu tee ñu déglu Farba Ngom ci li ñu toppee Farba Ngom ak di ko ko tuumal. Maître Doudou Ndoye, maître Amadou Sall ak maître Baboucar Cissé, ñoom ñëpp bokk ci avocat yi Farba Ngom yi, ñoo ngi ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi bind na ñoom avocat yi li ñu jàpp ne moo am ci dossier Farba Ngom bi ba tax ñu teg ko loxo moo di fayanto, téye ko ci kaso bi bu yàgg ba léegi. Ay avocat yu mer ba futt boole ceeg taxaw temm ci defante ak défendre seen client. Vox Populi nee nañu moom la ñu gis démb. Maître Abdou Dialy Kane di ñu xamal ni justice bi teg na loxo ci alali Farba Ngom yi, saisir na ca yu bari ci jamono joo xam ne ba léegi yoon inculpé gu ko. Dérive judiciaire ak violation yu droit défensif, Sud Quotidien nee nañu avocat yi nee nañu moom la ñu gis ci mbiri Farba Ngom yi. Mu di mbir moom Maître Doudou Ndoye mi ngi ñuy wax ci Les Échos ne du dossier judiciaire, commande politique la moo tax ñu teg ko loxo. Procureur bi Source A mi ngi ñuy wax ne ak jotam naruta bari fan yi ndax dossier yu bari yuy jógee ci taabalam. Bokk na ci dossier mbirum Azura ak Kayre yi ñu mandat dépôt démb ba yóbbu leen kaso. Bokk na ci Xalifa rappeur mi ay mbiram jëm instruction. Bokk na ci Adama Adous Fall mi ñu woolu tey ji ca cybersécurité. Bokk na ci Abdou Nguer mi beneen plainte fekk ca kaso ba ba mu war a dem ca tribunal correctionnel. Réew mi Quotidien xëye Azoura Fall ak i mbiram, moom ak El Hadji Ousseynou Kayre. Journal bi mi ngi ñuy fàttali ne kaso la ñu fanaan démb. Tuumay wax ju àndul ak i teggin moom la ñu leen gàll démb ba war leen a àtte suba ci alxames ji. Tribune nañu ko wax lii wax la ca des. Li tax yéenekaay bi nee nañu mooy Azoura Fall mi ñu yóbbu kaso, 48 heures la fay def, ñu àtte ko mu xam fan la féete. Ci jamono jooju Tribune nee nañu kii di Abdou Nguer ak Assane Diouf ñoo nga ca kaso bu yàgg ba léegi, dem ba fay bëgg a maxee te xamaguñu fan la ñuy féete, xamaguñu kañ leen di àtte ndax instruction lañ leen yóbbu. Enquête dina kay nañu ñaari doxalin yu wuute yi yoon doxalee ci mbirum Azoura Fall. Assane Diouf ak Abdou Nguer dafa delloosi ci taabal ji coowal li ñu bëri di wax ci justice Sénégal, mu di ndax tëdd na njaaxaanaay am déet. L'Observateur xëy tëral ci xëtamu njëkk ay mbir yu leerul yu ñuy tudd Lansar Auto, mu di ay koppar yu toll ci 16 milliards 570 millions, ay facture location auto yu ëpp 13 milliards 610 millions 88 mille 725 francs, di xaalis boobu état bi fi jóge moo ko fay ci oto yu mu doon loué ca Lansar Auto. L'Obs nañu parquet financier bi ubbi na ci enquête ngir bëgg a xam ndax blanchiment capitaux da ci am am déet. Feneen fu mbir am ba pôle judiciaire financier jox ko waa section recherche bu Ndar ngir ñu enquête ca Libération nee nañu mooy ci Agropole Nord. La ñu fa gis, journal bi nee nañu banditisme financier la. Bokk na ci oto yu ñu jëndoon ngir boobile projet, oto yooyu kenn gisutu leen, yee ñu ca gis ba ñu leen di gis fekk nañu ñu luyee leen ay particulier. Li waral ba Macky Sall signalé gauche ba mu neex ko mu jàdd droite ci dialogue national bi ñu woote, Point Actu mi ngi ñu koy wax. Nee nañu keroog ba Pape Malick Ndour demee seeti Alioune Tine doon ko yóbbul ab rapport bu ñu def ngir contrer rapport Cour des comptes, yéenekaay bi nee nañu ci la Pape Malick Ndour woowee téléphone kii di Macky Sall, parce que Alioune Tine, Macky Sall waxoon ko ci jamono jooju yéena ji mu am ngir dem bokki ci dialogue bi, waaye bi coowal 125 milliards yi jibe ñu di ca tudd doomam ji di Amadou Sall ba ca wax waxi convoqué ko, journal bi nee nañu ci la Macky Sall delloo ginnaaw.
Soumari.com ak seen application bi.